Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen nag jàmm. Tey ji colikaay bii di Sud Quotidien dafa def ab taxaw seetlu ci wàllu suuf, rawatina nag njuuj njaaj gu métti gi nga xam ne moom moo ci am. Suñu naataangoo yi ñu ngi ñëwaat ci wàll gi ni mel ginnaaw ba mu amee benn jàngat goo xam ne waa OFNAC di Office national de lutte contre la fraude et la corruption lëkkaloo ci ak CRES di Consortium pour la recherche économique et sociale daal dinañu koy def jëmale ko ci guerre bi nga xam ne nag moom moo am ci wàllu suuf. Ku ci mel ni professeur Abdoulaye Dieye, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon amal jàngat googu, moom daal dinay gis ne lii waral nag guerre ba léegi di wéy di am ci wàllu suuf moom mooy ne am na yenn ci ay loi yoo xam ne dañu ko voté bu yàgg-yàgg te ba léegi kenn indiwu ci ay yeesal wala bokk nuñ ko waroon a toppee toppeewuñu ko ni ni mel. Moom moomu di professeur Abdoulaye Dieye di gis ne bu ñu jëlee loi sur le domaine national bi nga xam ne ci atum 1964 la ñu ko daal di adopté, boobu fekk na ne nag ay commune dong de moom moo am fii ci biir réew mi, maanaam daal acte 3 de la décentralisation dëggala guñ ko fi woon. Mu bëri ay coppite yoo xam ne it daal dinañu koy indi, wante coppite yooyu ba léegi kenn dëggalu ko nag ci li nga xam ne de moom mooy ci wàllu suuf. Loolu daal di tax nag ba njuuj njaaj yu métti la ñu nemmeeku ci wàll gi ni mel. Ab jéye amatina te Médina, foofu nga xam ne moom mooy ca rue 39 angle 9. Autolikaay bii di Tribune moo ñuy xamal ne benn dal moom moo daal di wadd, fekk mu amoon ay nit yoo xam ne ña nga fa woon, mu am ñaar ñu si daal di ñàkk seen bakken ak juróom yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Autolikaay bii di Bés Bi Le Jour tamit ma ngay ñëwaat ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken foofu nga xam ne moom mooy ca Médina, ci ab kër goo xam ne dafa amoon ab daara, daara boo xam ne nag taalibe yu bëri ñoo nga fa woon. Autolikaay bii di Bés Bi Le Jour ne mbir bu tiis, mbir bu metti kon moom moo dal ñii nga xam ne ñoom ñoo dëkkoon ci biir kër googu. Rax ci dolli nag bâtiment yi nga xam ne dafay tàmbali di nërmelu. Ci atum 2019 ñu ngi ñuy xamal ne toll woon nañu ci 112 bâtiment. Wàllu politique la ñuy jukki, rawatina nag wàllu campagne électorale bi nga xam ne li ci des bëreetul. Culikaay bi di Direct News di ñëwaat ci ab débat bu neex bu am solo boo xam ne moom moo amoon ci diggante Victorine Ndeye, moom mi nga xam ne nag moom mooy maire bu Niaguis, nekk it ka ñu jiital ci liste Benno Bokk Yaakaar fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Ziguinchor. Mi ngi doon jàkkaarloo ak ki nga xam ne de moom mooy Guy Marius Sagna, nekk tête de liste bu coalition Yewwi Askan Wi foofu nga xam ne it moom mooy ci diwaanu Ziguinchor. Direct News di rafetlu doxalin boobu nga xam ne moom la Victorine Ndeye daal di am, ndaxte ba muy nangu jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna, boobu fekk na ne ki nga xam ne moom mooy Aminata Touré moom bañ na jàkkaarloo ak ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko. Loolu nag moom moo tax boo colikaay bii di Direct News gis nag ne ki nga xam ne de moom mooy Victorine Ndeye moom de siggil na nag soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci biir réew mi, rawatina nag ñi nekk ci biir APR. Te it la mu gis moom mooy ne foofu nga xam ne it moom mooy ci biir APR léegi kay amul benn jigéen boo xam ne moom moo ko fa ëpp fit. Alioune Ndoye moom mi nga xam ne nag moom mooy tête de liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci biir Dakar, moom it ma ngay wéyal li nga xam ne de moom mooy campagne am. Wante ci likaay bi di L'As mi ngi ñuy xamal ne démb Alioune Ndoye dafa daal di xamle lu doy waar, ndaxte moom na mu gisee ne na l'opposition bi di amalee nag li nga xam ne de moom mooy seen campagne, koppar gu bëri gi nga xam ne nag lañ ciy dugal, moom la mu gëm moom mooy ne am na ñu nekk ci ginnaaw di financer ñi nga xam ne ñoom ñooy l'opposition bi. Mu daal di joxoñ baaraamu tuuma kuréel yi nga xam ne dafa ëmb ay góor jigéen. Kon campagne électorale bi mën nañu wax ne 2 fan moom moo ci des. Autolikaay bi di Le Vrai Journal ne it benn fan la ñu may ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liste yi ngir ñu daal di xëccoo xëccoo goo xam ne sa mujjantal ga dinañ ci xam kan mooy gagné. Ci njeexteelu campagne boobu nag bëri na ay kàddu yoo xam ne daal dinay jëpp ci wàllu campagne électorale boobu. Autolikaay bii di Critique tey jii mi ngi ci ñëwaat. Vox Populi moom it di ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne sax kii di Ousmane Sonko daal dina koy fësal keroog ba mu demee fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Kolda, ndaxte foofu Sonko daal dinay xamal ndaw yi nañu dem ca préfecture yi daal di jël li nga xam ne moom mooy seen carte d'identité. Su fekkente ne nag dem nañu, ña fa nekk daal di lànk kaare ne duñ leen ko jox, Sonko ma nga leen di soññ ngir ñu daal di dajji bunt yi. Buñ leen laajee na ndaw yi wax ne Sonko moom moo leen wax ñu def li ni mel. Ci campagne bi nga xam ne nag mi ngi waaj a jeex, mu amit ay coppite yoo xam ne ñu ngi koy gis. Autolikaay bii di Réew mi Quotidien nañu léegi Mary Teuw Niane daal dinay woo képp koo xam ne nag da nga far ak moom ngir nga daal di voté Yewwi Askan Wi. Nitu dëgg moom it daal di gis ne ab vote sanction la ñu war a def jëmale ko ci waa Benno Bokk Yaakaar. Autolikaay bi di L'Observateur di ñëwaat tamit ci wàllu élection yi nga xam ne dinañu ko amal ci 31 ci weeru juillet bu atum 2022. Wante L'Obs ñëw na ci yenn ci ay mbir yoo xam ne daal mi ngi ci biir élection bi, wante ñu bëri comprendre ñu ko, maanaam benn système boo xam ne dafay baax ci yenn ci ay coalition, du baax ci ñeneen yi, ndaxte am na yenn ci ay coalition yoo xam ne bu ñu góorgóorloo, bu ñu amulee sax 50% Ci baat mun nañu am majorité ci Assemblée nationale. Démb lu weesu 4000 ndaw daje woon nañu ca Monument de la Renaissance africaine nekk ca Wakam ngir war a mën a bokk ci service yi nga xam ne plateforme bii di Ëttu Ndaw yi moom moo leen ko baaxee. Plateforme boobu, culikaay bii di Tribune mi ngi ñuy xamal ne dañ ko fee taxawal ngir gunge groupe Sénégal ci lépp loo xam ne daf koo bëgg a def jëmale ko ci wàllu ndaw yi. Loolu sax moom moo tax ba démb ndaw yu bëri daal dinañu leen jébbal ay bon de formation ngir ñu war a mën a dawal oto. Ñeneen yi ñu daal di leen jox tamit ay formation yoo xam ne moom mooy tax ñu xam naka la ñuy mën a fexe ba am ay financement. Ëttu Ndaw yi, ñii di ndaw yi ñoom ñoo ko fi taxawal, te it ndaw yi lay jëriñ. Bu ñu jógee ci ndaw yi, dañuy dem ba ci mag ñi. Ñooñu, colikaay bi di Le Soleil moo ñuy xamal ne ñi bokk ci association affiliée à l'IPRES jógee ci 14 diwaan yi nekk fii ci biir Sénégal, njiitu réewum Sénégal mi ngi leen doon dalal. Le Soleil di ñu xamal ne ci ndaje boobu la leen Macky Sall daal di xamle ne yokkute gi nga xam ne moom moo am ci wàllu pension retraite yi dinañ ko gën a yaatal ba retraité yëpp wartee mën a am, wante it ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna yi nga xam ne seen borom kër dafa génn àddina. Lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fës ci biir ëcculikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm, njeextalu bës ak jàmm, njeextalu bës ak jàmm.